Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi Géejawaay amoo siis. Yaakaar naa ne nag kii xam ngeen ko, mooy Alain, di mag ci ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. Macha Allah, moom it ngeen gëj ko gis lool. Yaakaar naa ne combat bi mujj diggante Fils de Balla ak Thiatou Yoff, ñëw naa fi jël ko, mu yëkkati ay kàddu. Jàppoon nañ ne combat Fils de Balla actuellement nii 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 taxaw na, parce que dégg nañ ni am na ay combat yoo xamante ne dañ ko doon démarché ba ci combat yi nga xamante ne xew na bitim réew. Mais ginnaaw loolu, ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Maa lay nuyu baax, di la siyaar, Alain.
Waaw, sëñ Jili, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu ñu seetaan ñëpp, di la ziar si koor gi bu baax a baax.
Noo def ak coono?
Waaye sant, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi taw fe, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ana Fils de Balla, ci lum ne?
Fils de Balla mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax. Mu ngi si jàmm, mu ngi si entraînement yi.
Par rapport mu jógee ci combat boo xamante ni réew mi ñëpp dañ ko doon xaar, mu ñëw ci combat ba ñàkk. Fi mu toll nii ba lu ñu baree bare bare ci njabootu làmb gisaguñu ko, xamuñu ni nan la fas yéene defee retour ci làmb ji. Lan nga mën a wax ñooñu?
Waaw, mais xam nga àdduna moom loolu ñaan wut ak ñàkk rek, comme bee paas ni ma la ko waxee rek. Doon wut, ñàkk na. Après boobu ñàkkee, xam nga toogaan na ci ruqum di entraîner, te loolu lañ ko sant. Waaw, te loolu mu ngi ci bu baax a baax. Waaw, di ñaan ko, di ko ñaanal nag combat yi nekk ci gars yi gaaw moom combat ga nekkaat ci leneen.
Bi mu jógee ci combat ba léegi, ñu ngi koy proposé ay adversaire?
Si, waaw, am na promoteur yi koy woo, ñu ngi koy proposé adversaire, mais ñu ngi toog di xaar daal. Ñu daal pare nañ ko, waaw, pour gars yëpp. Waaw, ñu ngi toog di xaar.
Combat bi fan la tagee, ci moom wala ci adversaire?
Non, promoteur yi ñooy wax, xam nga ñu ngi ko dig, moom tamit tagewul si fenn, si promoteur daal la tagee daal. Waaw.
Par rapport ak combat royal bi Guédiawaye jëm, Sa Thiès war ci préparé ak Modou Lo, seen taxawaay ci combat bi lan la?
Waaw, combat bi ci taxawaay rek, comme taxawaay doomu Géejawaay rek. Ñun Géejawaay, muusu Géejawaay bu doon bëre feneen sax, muusu Géejawaay la ñu faral. Sa Thiès la ñuy ñaanal mu am ndam. Waaw, ndam lu sedd guy. Waaw.
Est-ce que mu ngi dem di ko jàppale ji moom Fils de Balla?
Fils de Balla, ah mais daal man daal li ma la mën a wax daal, instant yi mu ngi toogul xom. Waaw, parce que nit koo xamante ne tamit balaa ngaa dem fee da ngay xaar ba ñu woo la. Waaw.
Kon woote amul daal.
Waaw.
Ah, woote amul.
Waaw, man daal ba léegi mu ngi toog di entraîner nag, mu ngi jàppale yeneen gars yi, xam nga, mais ba léegi moom woowuñu ko. Xam nga tamit te àdduna moom luñ la woowul moom caay bu ci dem. Waaw.
Mais combat bu doy ni combat royal, nga wax ci sa kàddu que Guédiawaye dañ ko soxla. Est-ce que tey moom war na toog di xaar ñu di ko woo?
Non, xam nga tey àdduna tey loo gis tey luñ la boole moo ëpp solo luñ la boole. Tey buñ la boole si benn affaire, boo fa demee lu yàqu dañ naan yow la.
Ba ci combat bi ak diggante mu Sa Thiès, li ci réew mi wax ni ñu mel ñoom ñaar.
Mais loolu tamit, est-ce que tamit faute bi du si Sa Thiès? Waaw, faute bi du si Sa Thiès, parce que Sa Thiès waroon nag ñu lay taxale kenn. Waaw, waroon nag ñu lay taxale kenn, da nga jëm si combat capital, parce que booy bi gis nga nu mu meloon si combat Sa Thiès contre Zarko. Contre Zarko, Sa Thiès booy bi dafa sonn ci combat bi. Waaw, moo noon taal otom dem ba kër Sa Thiès di jëli ko, jëli di ko yóbbu entraînement. Xam nga dugg ci cool yi ba booy Grand Yoff fi mer ko, te pourtant man moom ay copain Grand Yoff, Zarko sama waay la. Zarko sama gaayan kës la, dañuy déggante chaque jour, chaque jour maa ngi moom dañuy waxtaan. Ay booyam tamit samay booy lañ. Combat boobu si lañ ko mere parce que da siy dugg daf ci lu mu si warul def, parce que deretu Géejawaay mooy daw si moom. Parce que moom ku mu àndala du tricher, boo si nekkee da ciy nekk. Te pourtant booy Grand Yoff ñëw nañ fa ne ma ne booy sa rakk yi ñu koy supporter, mais waru woon duggee ci combat bi noonu. Ma ne non, deretu Géejawaay moo mel noonu. Parce que kii bëre moom foog mu takk ci rëb. Xam nga, mais nag après yow boo sonnee ci nit ki tamit, combat am nga bëre ba Yàlla may la ndam. Xam nga foofu lu ñaaw warul doxati seen diggante.
Lu ñaaw dafa am seen diggante.
Parce que nit kuy bëre combat capital. Mais loolu naru ma ci woon wax sax. Parce que ñun bañ bëree ba pare, bañ daanoo ba pare, dañoo toog suñu dugg. Est-ce que yaa ngi comprendre? Booy bi jàpp ñàmburam ceene, xam nga, nekk ci ruxam di liggéey. Mais dama gis ne booy bi instant, dama gis ne booy bi gars yi dañ ko bëgg a diaboliser Sénégalais yi. Bu ko jaxaseeg booy Géejawaay. Te booy bi di doomu Géejawaay, juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, kenn ëppale ko ci Géejawaay. Ñun ñi yëpp Géejawaay lañ juddoo, kan moo ñu ëppale ci Géejawaay? Mais à chaque fois dama gis ne booy bi même geste yi rafet yu muy def sax, gars yi duñ ko wax, lu négatif rek la ñuy jéem a jël di ko déwal doo si kaw ne ni. Pourtant démb waa Orange ñëw na fi, jox ko 1 million, mu ko séddale ko ci waa koñom, jàppale ci ndogu si Korité gi.
Dégg micro bi tuuti.
Di def geste yu baax yooyu, yow ba nga bëree ba pare yëpp, boo daanoon kenn mus kenn déggu la nga wax lu ñaaw, parce que ñu bëri ñu ngi doon xaar nga wax lu ñaaw. Yow waxoo lu ñaaw, nga ànd ak fair play, xam na lii sport la rek, bu jeexee jeex na. Gars yi ne la toogal sa ruq parce que lii war a am na. Yow nga toog sa ruq, suñu borom may lay xewal, ñu far la ambassadeur Orange Money. Ngay def yu baax, mais gars yi duñu wax yu baax yi rek, parce que dem mënoon na jël xaalis bi tamit tëdd si, mais da koo jël dem kër gu nekk mu dugal fa pour jàppale leen ko ci Korité gi. Guddi gi nga gis ay vidéo yoo xamante ne tey wax yu amul bopp amul génn pour jël boobu di ko dóor ci kaw sénégalais. Mais mënoon nañ wax ci loolu, mënoon nañ wax ci yu baax yu def, mais àdduna nit du soxor, nit du soxoree nit.
Yan vidéo la?
Waaw, parce que dem gis nañ benn mbër bu mag génn di toog fi di wax naka su dul noonu, di jël booy bi di bëgg ko dóor ci kaw sénégalais.
Mbër bu mag?
Waaw.
Bu dëkk fan?
Géejawaay fi la dëkk. Nu amuñoo kenn problème. Booy bi amul ak kenn problème. À chaque fois dañuy jëm a jël naa ko non, booy bi mu am problème. Booy bi xulóowul ak Lac de Guiers, xulóowul ak Gouye Gui, xulóowul Alioune Seye, moroom moom yëpp ay gaanam la, xulóowu ñoom moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais gars yi dama ma jaaxal ne dañ ko bëgg a jéem a génne làmb ji pour di ko jéem a bañ mu am dara si làmb ji.
Mais est-ce que dégg foofu dégg nañ fi benn wax boo xamante ni Balla Gaye wax ko ci plateau Bantamba TV bi. Benn wax boo xamante ni Balla jàpp ngeen ni Fils de Balla moo ko moom.
Waaw, xam nga tey boo waxee benn wax, ñi ñëpp xëy suba jël vidéo bi taf ko di ko saaga, kon nga ko yaa koy tooñ. Kon nit du gaaruwaale. Gars yi dafa ñu de wax bu yegg dafa ko moom. Boo génnee wax benn wax nga ji, gars yi jël mbër mi, jël Fils de Balla taf ko di ko saaga, kon yaa koy tooñ. Tey booy bi ñu la doon daf génn riposté, gars yi naan non, booy bi dafa réew, dafa bëri ay détails, te ñoo koy tooñ. Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fay lañ xam. Te pourtant démb booy bi mu ngi nekkoon si social bu baax, te waxuñu si lool. Gis nga mbër, boo nekkee mbër mu mag, da nga am comportement wu nekk nit. Nit mën nga am xaalis bari nekk dof, mën nga am xaalis bari nekk koo nekkul da nga am xaalis rek noonu ay kilifa kilifa laa kilifa laa doo ko incarné nit. Kilifa laa say geste la. Ku ci mel ni Modou Lo, Modou Lo taxawul ne man kilifa laa, non non, moom moo wane kilifa, booy daf ko kilifa. Est-ce que comprendre nga? Moom moo doxee doxinu kilifa. Gis nga kilifa da ngay jëlale di jégal. Am na yéen wax yoo xam ne du waxu plateau, du waxu détail. Ku ci Mooy Waaye maa mooy yaa ma posé question bi léegi, yaa na ma dégg naa bu wax benn wax boo xam bañ jël taf si Fils de Balla.
Yan wax la, yan wax la? parce que man seetaan naa émission bi.
Ndax tafuñu si ñeneen ñu ko jël di ko si taf.
Mais léegi Ban wax la?
Mais loolu du tooñ. Ah.
Wax bi ban la wax la?
Mais xam nga ay wax yooyu ay waxu détail la, ay waxu détail. Ñun man ay man ku ma dégg sax xam na man ay détail du ma ci dugg. Man fulla laay wax pare ci.
Mais allez, dama seetlu dara. Géejawaay chaque fois bu coow amee rek da ngay dégg camp Fils de Balla génn.
Waaw, mais parce que duñ ko bëgg a jël di ko dóor si kaw nit ñi, te boobi dafa loxul. Booy ba mu bëree ba léegi ban vidéo nga fi mën a génn Fils de Balla wax naa kii? Pourtant ñu bëri ñoo ngi doon xaar mu génn dal ci kaw naan non, dañ maa jaay, dañ maa saraxee. Gars yi di ko xaar mu génn beneen wax ne leen làmb làmb kese la, waxu wax fi waxu ñaaw, waxu dara. Depuis boobu ba léegi déggaatoo mu wax fi leneen. Loolu tax gars yi bëgg a jël di ko dóor ci kaw Sénégalais pour bëgg waa Géejawaay di ko mere. Mais loolu amul.
Pas Géejawaay di ko mere, mais man ni ma déggee Balla ni mu waxee mooy dañuy daj ci coono ci combat, jàppale leen affaire yooyu, boo ñàkkee ba pare bëgg leen koo
Balla Gaye jàppale woo benn booy dajul si combat dara. Ñun Géejawaay lañ dëkk, écurie ba lañ nekk. Ku waxul dëgg wax fen. Dirigeant yi ñu ngi may dégg soo ba léegi ñoo ngi woo Fils de Balla naan ko bul def lii, bul def lii, noppil. Ñaata kilifa joxoo Géejawaay ak weeru koor bi ma nekk? Man du ma wax lu amul. Tey booy bi fekkoon dafa génn am nu mu tontore, gars yi jël di ko wax, di ko jël di ko wax loo xamante ne tey naay sul quoi. Te booy bi dafa am famille, am mag, am ay rax, am ay supporter, am ay dëkkandoo. Am na yenn yoo xam ni ko waxee, gars yi jël vidéo mi démb yëpp di ko taf di ko saaga. Loolu pour lan la? Ñun ragaluñu kenn suñu àdduna. Booy bi du ragal, du tapet. Am na yenn yoo xam ne dafa naay sul quoi. Sport sport la rek, mais waroo jëw ne booy bi tey dama ko bëgg génnee làmb ji di ko dóor si kaw sénégalais. Am na yenn yoo xam ne dafa kilifa du doxalee noonu. Nit war nga am lu la metti sax, mais boo toogee plateau nga saale.
Mais yéen ñi nga xamante ne yéenay magu Fils de Balla, est-ce que dox ngeen tànk jàmm diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye? Parce que li muy répété wu dafa bari, dem na sax ba jur ci digganteem ak Sa Thiès ak yu mel noonu.
Xam nga lu waral loolu? Parce que mag da ngay def yëfu mag. Booy bi wàcce na boppam, gars yi wax nañ ko mu baalu ko, jeex na, jeex na. Mosoo ko dégg mu dépassé waat Balla Gaye. Mais à chaque fois moom mooy jàpp li mu jàpp, bu génnee di wax naka su dul noonu, wala muy yónni ay chroniqueur am ñuy wax naka su dul noonu, wala muy yónni ay boy TikTok am ñuy dal ci kaw Fils de Balla, ay commentaires yi jàpp di ko saaga. Loolu pour lan? Mais Fils de Balla tey bu defoon dala Balla Gaye, maa ko njëkk a teg si yoon ne ko kii du sa morom.
Mais ba mu bëree ba léegi da nga fi génnal ma benn vidéo bu mu tuddee ci Balla Gaye dara. Pourtant lu ñu ko mën a Balla Gaye sama mag la, làmb jeex na, moom mu taxaw di def am na yu muy def si suuf ba foog na yooyu rafet na.
Mais dans tout ça, ñun gis nañ ci suba, ce matin, Fils de Balla def benn post, gars yi capturé ko, dugal ko ci TikTok bi, muy wax que ni Franc yaa leen mën, xaw ma màgget nañ ba pare, affaire yu mel noonu, yëkkati ay kàddu.
Man loolu gisuma ko. Gars yi des fois dañuy montage loo xamante ne tey dañuy gën a jaxase ak mbër bi. Man loolu man gisuma ko.
Ah déet, loolu kay réew mi ñëpp gis nañ
Waaw, bu ma ñëwee man gisuma loolu. Su ma gisoon, man maa koy njëkk a dal ci kawam. Am na yenn yoo xamante ne tey jarul mag di ko def xale. Tey à chaque fois boo xoolee benn mbër, moom la ñuy wax yaa tooñ, te yaay tooñ chaque fois. Mais Modou Lo da nga ko gis muy détaillé tey ay yenn booy, doo ko gis mu def yooyu.
Mais yéen Géejawaay sax laay wax de manière générale, est-ce que tey Parcelle ni ñu def nekk ci seen ruq di préparer combat royal, combat bi am solo lool ci ñoom, est-ce que Géejawaay def nañ loolu? Parce que tey Sa Thiès mënul di préparer combat royal, ay yeneen coow judduwaat ci xale boo xamante ne dafay dem di wuti, est-ce que du ko jural benn
Mais loolu daf koy laaj entourage Sa Thiès, parce que moom moo waroon ni dajale booy yëpp, parce que du Fils de Balla rek la ñu woowul, wala du Fils de Balla rek a ñëwul. Ñaata mbër Géejawaay da ngaa dégg kenn woo ci, ñu woo ci kenn? Pour ça Fils de Balla bëri na, préparé na fi ak Caatu Yoff, ñëpp ñëw, Sa Thiès ñëwul jàppale ko. Ay ñoom Youssou Ndour, ay ñoom Caatu Daawar Fall, ay ñoom Ndigal, ay booy nekk Géejawaay yëpp ñëw di entraîner. Pourtant Sa Thiès dafa am combat, moom waroon na woo Fils de Balla.
Ah non, man Gis naa Sa Thiès ñëw, xaw ma répétition bàkku la woon, xaw ma open press am.
Waaw, ba ñu wax ba ne répétition bàkku Noonu yow ku Non, loolu amul.
Sa Thiès ñëw na jàppale. Ah, ñëw na assister kon.
Ba ñu wax ba ne répétition la. Am na yoon yoo xam ne pour nax gars yi la nii, gars yi di seetaan nii rek. Mais nit mënul préparer combat 4 mois, jaaroo fa si tànk, woo ko. Te sa combat ak sa Zarko, moom moo doon taal otom, Fils de Balla moo doon taal otom, dem jëli ko, yóbbu ko entraînement, indiwaat ko. Ko yow kooku jotewul la dara, yéena la ndam, xuloo seeg Zarko. Est-ce que yaa may dégg? Tey yow boo amee sa combat bu toll noonu, Fils de Balla am combat capital, xam nga, nga toog soo ruxum. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon bu leen jël affaire yëpp di ko dóor Fils de Balla, parce que Fils de Balla am na lu ko metti yëpp, mais mënu ko wax, parce que bu ko waxee gars yi naan non, dafa bëri ay détails te jarul loolu. Pourtant moom bañ ko waree, bañ ko woo invité benn émission, dafa da ci wax lu rafet, dafa ne Sa Thiès ñun moom la ñuy yóbbu. Mais lu tax gars yi duñu wax ci loolu? Kon affaire bi du ay Fils de Balla, affaire yooyu noonu. Non, gars yi ñu nekk si ginnaaw ñoo ko jéem a jaxaseeg nit ñi. Nañ bàyyi affaire yooyu. Waaw, di xam ne doomu Géejawaay la, comme mbër yëpp ni mu nekkee doomu Géejawaay. Mais mënoo ñëw ne booy bi dafa nekk champion, gars yi dañuy dam ay tànkal, di ko jéem a dóor si kaw Sénégalais yi, di ko jéem a dóor si kaw waa Géejawaay. Am na yoo xam ne kilifa du doxalee noonu. Gis nga sànq Gris Bordeaux, maa ngi koy seetaan. Kilifa noonu ngay waxee conseil sa rakk. Gris Bordeaux du am combat ngay ñuy yéene kenn ñu daan écurie. Modou Lo du am benn écurie bu am combat ñu koy yéene ñu daan ko. Mais moom fi la ko fi la fi la fi la bëre daanu Balla Gaye di jubilé. Kilifa dina def loolu?
Non déet, est-ce que yow Balla Gaye war nañoo daan Fils de Balla muy?
Barki alxuraanu kar ak weeru koor bi, kilifa du def loolu.
Déet waay.
Barki Seydina Mohamed, man dama wax lu dul dëgg. Te loolu mosuñu génn ŋànku ŋànku bañ ko ñu dañoo bokk groupe école ba lañ bokk, école la Balla Gaye, dañoo bokk groupe bi. Bañ ko daanee ba suba si la dugal ay vidéo di jubilé. Xam nga ñun yooyu yëpp waxuñu ko. Ñu xam ne ñi làmb la, parce que boo fa génn di wax yenn affaire, dañ naan non, ñi wut kuñ ko motif, di wut kuñ taxal. Mais loolu booy bi toog jàpp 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 njàmburam, gars yi xëy suba bu ko dóor si kaw Sénégal la ñu naan Fils de Balla dafa rey, dafa rey. Fils de Balla lan la def Balla Gaye? Yow wax ma lan la ko def, wax ma nii ne ma nee ma lii la ko def yow.
Ah déet, man fekkew ma, man damay gis rek.
Waaw, ñun ñu fekk lan la ko def? Ay benn problème boo xam ne depuis 2 ans la woon.
Waaye yàgg na ci làmb.
Coow Géejawaay am fi, Fils de Balla xuloo fekk Alioune Seye, xuloo fekk Lac de Guiers, xuloo fekk Gouye Gui, xuloo fekk kenn. Benn coow la woon, affaire de ngénte, 2 ans loolu ko gars yi passé, wax la ko ba jàll. Yow nga jàpp loolu, booy bi buy bëre nga su ma xam nga fa coow li fa la ñu commencé. Yow da nga nekkee kilifa, booy bi di bëre combat capital, ki ngay àndal guddeeg bëccëg, jël ko di ko yóbbu police. Boo doon kilifa doon na ko booy tegal kii si suuf, ki doomu Géejawaay, même lu mu la mënta def, lu mu métti métti, bàyyi lii mu sedd, ndax dafa jëm si combat géeja, combat capital. Te boobi dafa ko waxu ko, ki ko yóbbu police moom tooñu ko, waxu ko, dafa ko dara. Uma gaa la moom moo def vidéo di gaaruwaa Uma gaa géntu Aziz boobu tontu ko combat des 2 semaines nga jël ko yóbbu police. Ñu nekk foofu ba 1 heure du matin, parce que déggoon nañ école nga naan nga kooku waaju yóbbu ko police, taxaw fi naa no boobi di nga xam ne lépp dëgg la, dinañ ko yàqal.
Dem si adversaire am, wax ko ay affaire, wax ko lu ne. Pourtant ñun yooyu yëpp ba làmb ji jeexee dañu see dëgg suñu tànk. Tey lii dem émission bi bu génnul, bu amul woon tey duñ génn di wax, parce que dañoo génn taf ko di ko saaga. Mais lu tax ñu koy saaga?
Mais yow, saaga bi bu la mettee, est-ce que tey du jot yow en tant que kilifa nga woote woo ñi nga xamante ne tey jàpp ngeen war nañ mën a toog waxtaan?
Non, saaga man xam nga saaga bi lu tax métti ma, parce que àdduna noonu la, boo nekkee ci benn affaire di nga am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Même bu ñu lay saaga, na nga def lu ñu lay saaga, na nga tooñ. Mais yow tooñoo, démb yaa ngi yendu sa koñ di def say social. Yow guddi gi nit def émission, gars yi xëy suba yëpp daf la loolu bu rajo dina la neex. Nañu wax dëgg. Sénégal dañuy faral nit ba ñu ko wax dëgg, xamuñu ko tooñ, ku fay lañu xam.
Macha Allah, da maa lay jaajëfal bu baax. Yaakaar naa ni li nga bëggoon wax yëpp xanaa wax nga ko de.
Waaw, man maa ngi si ziar ñëpp. Xam nga di wax ne nag, xam nga Fils de Balla ñi koy woo suba ba léegi naan ko bu mu génn, bu génn, du génn, parce que Fils de Balla am na leneen lu mu war a def. Waaw, ku nekk nag àdduna am nga droit wax lu la neex, parce que instant yi dëkk bi ku nekk yor nga sa waxukaay. Bu la neexee nga faral nit ko, waxal ko lu ko neex, mais ñun démb lépp fii la ñu fekk. Nañ bàyyi affaire yooyu. Mbër mu mag warul xeex mbër mu ndaw. Mbër moo xam ne deful la dara ba warul ndam jël benn ndam bu bari nekk champion rek nga taxaw di gàtt ay tànkam di ko waxal da ko su dul noonu. Ñi la fi defoon Mame Balla bu Pikine, no recul. Mame Balla bu Pikine xam nga ko.
Mame Balla xam naa ko mi.
Mame Balla bu génnee écurie ba, Balla Gaye moo tax mu génn écurie ba taxaw di ko xeex lu ne. Buy bëri mu naan yàlla nañ ko daan combat Eumeu Sène bu deuxième fi Mame Balla doon bëre. Adama Ngom di ko tëggal, Balla Gaye jóge fi si làng dagg ci ne bu leen ko kenn tëggal, di ko ñaanal ñu daan ko. Ba yàlla def ñu daje din ya ay booy Mame Balla naroon ko rey, di ko dàq ci benn kër lañ ko tëj. Mais àdduna du noonu. Àdduna mag boo nekkee mag da ngay wane un bon exemple. Xale dina la def sax nga woo ko. Tey am na nu mu doon communiquer, booy yëpp a ko jox cër. Dañ naan booy dañoo réew, mais Thiatou Daouda Fall réewul, Youssou Ndour réewul, Ndigal réewul, booy kenn réew ci booy. Pourtant noonu ñu amee lu ko métti, mais duñ taxaw waxoo. Man sama rakk bu taxawee man comme que laa ko doon bàyyi mu taxaw naan diw na ma jàppale, musul taxaw ne Balla Gaye na ma jàppale. Balla Gaye musul defal benn écurie ba booy 100 francs ñuy bëri, musul koo defal booy fukki dërëm ñuy bëri. Chroniqueurs yi nag mun nañoo yor seen làmmiñ di wax te xamuñu lu ñuy wax, parce que ñoom nañ leen di fay ñuy wax, xamuñu dara ci li ñuy wax. Mais ñun ñu nekkoon école ba xam nañ bu baax lu ñuy wax. Xam nga nga toog si ay mag yoo xamante ne da toog si plateau bi ñu lay wax ngay taweef di wax naka su dul noonu naan booy dañoo réew, parce que Modou Lo yor na initiative am yu baax jëmale ko si ay booyam. Yow léegi xamoo loo def, nga jël bëgg jël sénégalais door si kaw booy naan bon ne booy ñoo yarul moo tax defalu ma leen dara. Non non, àdduna nit booy defal da ngay defal. Gis nga ay Siteu yi nii, ay exemple la seen koñ. Siteu lu mu def amul kenn ku ko def sax, nga ànd ak sa copain ba mu dee yaa nga jël ko tabaxal ko kër. Yooyu geste ay noble, jël say booy rawale leen yóbbu leen États-Unis. Man Siteu du ma ko faral, Modou Lo du ma ko faral, mais dañoo ñooñu dama yéene ay milliards barke alxuraan, parce que dama gis ni ñuy taxawoo seen i booy. Àdduna noonu ngay doxee, mag da ngay nekk mag. Ay Tyson dañuy nekk kilifa, doo leen gis ñuy xuloo taxaw si télé di wax ay yoxu détails yoo xamante ne te yow mii mag mënoon nga ko lijjanti si suuf. Mais jël booy bu leen dóor si kaw Sénégal yi naan booy dañoo réew, booy dañ def, te yàlla xam ne booy école booy yaru ñoo fa nekk, billaay walaay. Dirigeant yi ñoo gën a am lu leen metti te ñoom waxuñu ko. Kon loolu laa ci bëggoon wax quoi, nañ bàyyi booy bi ñuy jéem a jël di ko dóor si kaw Sénégalais yi, di ko jéem a tegal lu amul fenn.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal ba.
Waaw, amal jàmm, ziar naa ñëpp gars yi, maa ngi jégalu quoi.
Macha Allah.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf.